Ko dégg nga, parce que groupe bi am na fi ñoo xam ne ay tóob lañu, ci loolu la ñuy liggéey, ndax bu ñu demee ba xam sunuy ay tur ak yépp, ñoo koy jox sunu tur.
Déglu leen rek.
Waaye man I don't give a fuck.
Day xuloo nag.
Waaw, ngeen baal ma, I don't give a fuck moom xam nga garaaw sax, xale dañ koy wax.
Mhm.
Léegi lii man maa ko wax te fii laa ko waxee te yéen ñëpp kenn laaj ma, man maa ko wax.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Te am na yeneen yoo xam ne man waxaguma ko.
Mhm.
Am na ci nag kenn ci ñiy traité de fumier. Man démb sax man bi ma jàppee gisuma société civile bindal ma dara. Te man pourtant dañ ne la mbaam lu mu gàtt gàtt ci jur gi la bokk.
Mhm.
Ñoom mënuñu woon bind wax leen ne li ngeen def baaxul, bu leen nekk di jàpp journaliste yi.
Mhm.
Wala ñu mobiliser wu ñëw dem buntu cyber ñëw jàppale ma.
Daa am journaliste yu ñu koy defal quoi, am ñu ko dul defal.
Waaw, d'accord. Léegi kenn ci ñoom mbir mi da koo yitteel. Kenn ci ñi ñuy traité de fumier moom mbir mi da koo yitteel ba muy wër dem ci nit nen kii il faut ngeen xool lenn loo xam ne dañ ko koy kii ñu téye ko parce que kii il nous fatigue.
Mhm.
Collé motif.
Waaw, collé motif comme ni ko gars yi di waxee. Kenn ci ku nekk société civile.
Mhm.
Hmm?
Waaw. Woo ko ne kii il faut ngeen xool lu ngeen koy taqal. Ma ne ko man Diop, mu ne ma naam, ma ne ko ndagam ba fi Macky Sall nekkee ngeen ma mënu woon ci man dara, kon da ngeen di noppaliku. Man aw ma sextape ca Kocc, aw ma ay message yoo xam ne su ngeen ko waxee damay rus.
Mhm.
Nekkuma ci boîte yi, nekkuma ci di taxawaalu. Fu ma neex nag dama fay dem te bëccëg laay dox.
Mhm. Làkk.
Kon yi ngeen yooyu ngeen def noonu bu yeboo ngeen arrêté ko. Lii man maa ko wax, man Diop maa ko wax. Te bi ma demee ci enquêteur ba ma laajee wax naa ko ne ko lii ak lii ak lii ak lii la ma waxante ak moom, du ma ci dugg parce que enquête la.
Oui.
Mhm.
Mais man maa ko wax te kenn sexaluma suukar, kenn sexaluma xorom. Man tollu ma fu may toogee di ut ku ma dagg wala may wut bës. Man li ma doon liggéey wax dëgg Yàlla liggéey naa ko.
Mhm.
Dëgg la.
Te nag wuyu ma, ñoom mënuñoo tax histoire du ko bind, mënul nekk de. Lu ma liggéey ci réew mi su ma taxawee ndax taxaw bàkku ci kaw dama ko liggéey.
Mhm.
Tey bu ñu waxee ne Ousmane Sonko a libéré le peuple, bokk nañ ci ñi nga xam ne permettre na ko ñu libérer le peuple. Ñoom tey dañoo waroon sant gërëm ñu.
Mhm.
Parce que bu fi Macky Sall nekkoon ba léegi lii du feeñ. Te am na yeneen ak yeneen yu gën a feeñ. Te kay wax naa gis nga lii nii du man mën naa joxe information. Procureur mën na autosaisir. Te procureur ku nekk mën na autosaisir pour jàpp la,
Mhm.
Mhm.
autosaisir pour xoqatal la auto, mais dafay soxla ay leeral.
Leeral.
Parce que ñii kenn waru leen bàyyi, dañuy yàq dëkk. Yow mënuma gëm ñu ne ay activistes républicains ngeen, ay groupe yoo xam ne dañ leen di fay ngeen nekk, yéen a xam fu ngeen nekk, mais ñenn ci ay at mi nekk fii Sénégal ngeen di të police. Ku mën a jàpp Kocc mën a jàpp ñii,
Vraiment surtout.
Muy dëgg.
ku mën a jàpp ku mën a jàpp leneen, jàpp ki nga xam ne door nañ ko bal mën a këtt ci mbedd mi daanu te ñu xam fan la bal bu jógee. Ku mën a convoqué nit, convoqué ñi nga xam ne dañu fi nekkoon di recruter ay nervi, di leen jël di leen dugal ci permanence APR, di jël auto ministère de l'éducation nationale di ci dugal seen nervi, ñu dugg ko génn nu mu leen neexee. Xam nga dafa am ay priorité. Kenn waxul ne bu kenn convoqué kenn. Xam nga dama fa toogoon fii benn bés ma ne la am na ku ñu convoqué, ma ne la même ñun suñu commençons par ñun ñii, képp ku fi def loo xam ne yoon da koy tere, yoon dafa war dal sa kaw.
Mhm.
Man maa ko wax, waaw wala déet.
Mhm.
Dëgg la.
Kon amul xàjj, amul seet, amul kenn. Damay mës a wax ne nul n'est au-dessus de la loi.
Mhm.
Et c'est vrai.
Képp ku def loo xam ne yoon da koy tere, yoon dafa war a dal sa kaw.
Da koy tere.
Te loolu mi ngi wane yoon mi ngi dox.
Loolay. Mhm.
Parce que boobu ak léegi gis nañ fi ñu woo fi ku ne. Am na ñoo xam ne tey jii ci jamono Macky Sall lu ne ñu ngi ko doon wax, lu ne ñu ngi ko doon def, mais kenn du leen woo.
Mhm.
Mhm.
Ma toogaat ci guddi, nga baal ma ko tuuti, bëgguma ci woon sax wax parce que wax naa sànq. Ça fait 5 à 6 jours damay gis chaque jour Tange Tandian su ma titré wul dafay titré Salma wala mu titré keneen ak keneen. Man duma ko seetaan parce que defuma ko nawle. Man jigéen laa ba ñëpp xam ne jigéen laa, te teewul lépp lu ma bëgg wax dama koy wax.
Mhm.
Ma koy wax ne man awma problème ak moom, du sama nawle.
Mhm.
Dégg naa ko benn jour, xam nga day toog di wax di gaaruwaale naan ñooñ man Tange Tandian lay waxal. Dama ko ne il a des choses beaucoup plus importantes à faire que man di ma titré. Boo amee plateau da ngay wax ci lu jëm ci actualité. Ne dafa bëgg niveau bi yéeg. Neen la moo tax ñu ñuy wax ci Badara Gadiaga, la moo tax ñuy wax ci Macky Sall, la moo tax ñuy wax ci keneen ak keneen ak keneen. Du moom moo ñu wax li ñuy wax. Jox naa ko sujet de reportage, mën na ko na toog ci plateau mu wax ci wàllum borom ñaari tur yi ci Sénégal. Sujet la, mën na ci andi lu bari bari bari, mën na ko ci wax. Na toog wax lan la séq ak moo géet. Na toog wax lan la ko guy gi poñe woon foofu ca Los Angeles, xaw ma Las Vegas. Te mu wàcc ñu, ñun ñu ngi liggéey suñu liggéey, ñun tooñuñu kenn. Défendre ma ko, défendre ma ak sama bopp, mais ñun tooñuñu kenn. Ñu ngi liggéey suñu liggéey. Demuñu ci bureau yi di taxawaalu, demuñu def ay compromis ñu ñuy fay xaalis ñuy saaga ay nit, tooguñu fi di sosal ay nit. Kon ñoom il faut ñu arrêter. Gis nga combat bi ñu bëgg dugg, ñoom ñi ngi ak ay mbir yoo xam ne justice moo koy lijjanti, mais du ñun. Te ñun amuñu problème ak justice. Il faut que ñu arrêter, ñun ragaluñu leen.
Xam nga fii da ngay jóg jàpp sa njàmm ñu foog ne danga ragal. Ñun amuñu kenn ku ñu ragal Sénégal. Ku taxaw jàkkaarloog Macky Sall ki ay nerveux, keneen koo taxaw xool la ne danga maa ragal, bu yeboo nga ne ko waxoo dëgg. Mënuñu teree wax. Gis nga plateau bi ñu toog di wax, bu neexee Yàlla kenn moo tax ñu mënee wax ñu mu tere ñu mooy borom kun fa yàkkoon. Amul benn mbindeef ci kaw suuf boo xam ne mën ngaa manigancé manigancé wala nga wut loo ñu taqal wala nga wax a wax, amul lu ñu mënu dégglu. Amul leen rek laa déggagul man sama àdduna mooy Pa Ousmane ëmbal na ngóone. Loolu kese laa déggagul ci loo xam ne mën naa ko dégg mu metti ma.
Maara day um si.
Non, exemple lay joxe parce que mën naa la jox exemple.
Moo exemple bu bon sax, bu bon a bon.
Amul lu ñu déggul fii. Da ngeen di wax ay caga Pastef ngeen, ay Ousmane Sonko def na leen ni def ka ñuy waxal yëgu ko.
Mhm.
Mais nag kaay ma wax la benn combat boo ko porté da nga koy gëm. Man li ma nekk nii dama koo gëm de. Amul lenn, amul mbindeef, du journaliste, du société civile, du kenn kuy tax man li ma war a liggéey wala li nga xam sama bopp bi la nekk mu bëgg xëy di ko wax mu tere ma ko wax. Amul. Société civile nag dama foogoon ne ñoom dañoo tëddee njaaxaanaay parce que dama fi gis barki dem boo jaay bi fi jàppee Badara Gadiaga fan yi gis naa ñu link ànd ak France 24 ne dañuy def reportage parce que yenn chroniqueurs yi, yow chroniqueur bu nekkoon tailleur ñëw nekk chroniqueur, man boo ma nekkee yow amoo sama benn photo bu ñaaw nga tegal ma ko ba ma woowee ba tey yenn saa ñu tegal ma photo boo xam dangay xam ne kii jàmbaar dëgg la.
Mhm.
Kenn mësuma tegal lu bon lu ponti wala las feneen. Liñ may tegal ay photo yi, photo yu ma nekkee ci biir terrain bi la di liggéey.
Ça c'est vrai.
Gis nga ñuy Ousmane Sonko, man topp ma ko tey, topp ma ko ëllëg, topp ma ko ginnaaw suba, maa ko bëgg sama bopp, j'assume. Maa bëgg Diomaye, maa bëgg Sonko. Kooku bu fekkee dafay dagg seen xol ba boo ñu naan sa doo dee. Gis nga Ousmane Sonko moo wax la dara lu ndaw bañ koy njëkk rajee ñoom ñii ñi ci wax am nañu ci ànd ak moom sax fekk ñu ko fa.
J'adore du la
Man ca laa njëkk naa ne lacrymogène muy fii ci point inspection du travail, xam nga ministère du travail, fekk mu fay ñëw. Maa ngi la ko boobu maa ngay jànk sol ay talon bi lacrymogène jotee ci boutique bi laa dugg pour jënd carax. Fekkee lu bari nag, xam lu bari loo xam ne am na yu may wax, am na yoo xam ne duma ko wax. Li ma mën a wax rek lay wax. Man xoqatal, man lébu laa, man ay xoqatal yi taxul ma tàppet. Man boo ma bëggee laal danga may jéem a menacé. Bu fekkee nag ay gat sa gat la ñu bëgg, duma ko defee fii ci plateau bi, mais am na foo xam ne mën naa fa def ak ñoom gat sa gat sa seeni mbir maa ngi ko téye taxaw di leen xaar.
D'accord.
Te ñii di woote ay société civile nañu arrêté seen yi ñuy def. Man mënuñu ci man lu bari. Ay nañu xool booy bi li ñu koy colmaté parce que kii daf ñuy lakkal ay liste bu muy wax ndax ñun bokk na ci. Yow ki sa saa moo ba sa mouche. Fii la Ousmane Sonko génnee fumier am ñu génn di tontu.
Dëgg la.
Yow ñu jàpp koo xam ne yow yàgg ngaa ñëw sax ci plateau wala yàgg nga kaa woo, ñu jàpp ko nga kan jàpp ma sax du autant yal na ma si Yàlla musal, ñu convoqué ma nga ne nemm dem jëli France 24 ne ko kay jàppal ñu Sénégal dafa am ay chroniqueurs yoo xam ne kenn sañatu wax, dañ leen di kii, dañ leen di xoqatal ci ay nit yoo xam ne dañ doon jël xaalis boo xam ne xamuñu fan la jógee, juste di def liggéeyam. Nga ne Ousmane Sonko moo ko kii. Man tey su ma neexoon ma ne Ousmane Sonko moo tax ñu jàpp ma. Fi ñaata lañ fi jàpp, ku ñu fi jàpp nga ne Ousmane Sonko moo tax ñu jàpp ma. Yow boo fi nekkoon di lekk xaalisu état ba pare Tange nag ku mën a wax lu dul dëgg la, ku mën a yëngal aras la. Parce que def na benn vidéo boo xam ne su ko defaatee ma porté ko plainte moom. Xaw ma lu xaw ma góor xaw ma jigéen, sama yoon nekku ci moom parce que nee na man jet privé laa dugg dem fi nga xam ne moom mooy Chine.
Hmm.
Vidéo baa ngi dañ ma ko envoyé ba Rasulaay man du ma ko seetaan. Dem maa ngi lay wax sama benn xay moom ma woo ci guddi ne ma yow nit bu amee lu am rek wax ñu. Ma ne ko lan la, mu ne sànq maa ngi wax ak yow nga ne ma yaa ngi ni sa kër, gis naa léegi ñu titré ne yow tu es en prison. Ma ne ko man mu capture ko muy moom, ça fait 5 jours, chaque jour bu defee émission man lay jël titré ma. Te képp kuy saaga Ousmane Sonko wala képp kuy live nekk extérieur di wax lu bon ci moom ngay awale pour mu dugal ko page am. Léegi loolu dafay jeex ci dëkk bi.
D'accord.
Il faut que ça s'arrête. Ñun ragaluñ leen. Ji nga li ma toog nii di ko wax nii, wallaahi azim maa ngi la ko wàcc ci Sëriñ Tuubaa rek laa yaakaar. Ni ma koy toogee di ko wax suba nii tant que tardé ma lii may wax nii li ma gëm loolu lay wax.
Dëggit.
Te ni ma koy waxee nii amul lenn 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 lu ciy changé amul. Ku ma woo dinaa la wuyu. Fii am na fi patron de presse bu mag bu mën a wax bu ñuul kukk. Convoqué nañ ko yóbbu ko central. La mu wax bañ ko ne lii foo ko déggee mu naan dama ko seetaan ci télé bee ak du man maa ko wax. Fii yóbbu nañ fi fii ci enquêteurs yi ñuy jooy. Ardo démb gis naa ko mu ne moom dafa am toupet pour bind ci sama convocation. Ci yow ku ñu convoqué ba nga takkee jabar yàggu nga bàyyi sa jabar daw bàyyi ko fi. Moom mi ngi tooñ doomu jàmbur sax. Loolu dafa metti, marié même pas 3 xaw ma 4 mois nga daw bàyyi sa jabar. Après yow nga ne da ngay wax ci société. Nabou, il faut ñu xool ñiy wax ak ñi warta wax.
Oui.
Dafa am ñoo xam ne waratuñu am kàddu fii ci Sénégal te xam nga ku leen ko may? Justice moo leen ko may. Parce que am na ñoo xam ne waratuñoo wax de, ñii c'est des criminels.
Parce que képp kuy jël nervi, yow kii recruté woon Jérôme Bandiaky, da nga ko fàtte. Jérôme Bandiaky mii. Waxoon naa la Pape Ousmane ci koor gi, naka la nit ku ñuy wax nervi la mën a dugg biir BIP, ah, xeex ak agent BIP bay waaj a sàcc armam, doo ko ba kooku nekkatu fa. Waaye léegi loolu la ma tax kenn laajuma si dara, ba agent bi mujjee nañ ko yóbbu dik moom pour auditionner ko ci lan la jotee ak Jérôme Bandiaky. Jérôme Bandiaky mooy kan?
Am pouvoir.
Mooy woo Watef bi toppoon Dame Mbodj di ko tiire ay bal ba ñu xàmmee moom la. Ba tey ba sànq kenn waxul lu jëm ci loolu. Léegi loolu duñ ko lijjanti. Est-ce que amuñu mbir yu gën a leer? Permanence su APR bii tey ñuy toog def ay conférence de presse di wax ay seen ay wax, ay auto nervi daan fa génn, nit ñi di ko gis nii ba tey. Image su ngeen bëggee, sama pare dugal leen ko sama Facebook, saa su ñu dugal ko, ñu mun leen identifier, xam ne fii lañ doon dugg. Loolu ba tey kenn waxu ci. Justice am na liggéey. Waaye dinaa wax de bu neexee Yàlla.
D'accord, jërëjëf Ngoné Saliou Diop, am na solo.
Mais dafa am lu am solo.
Ah, il faut ñu ñambaas.
Non, si, bien sûr.
On va juste faire un tour de table.